Moom raxas nañ ca seen loxo ba mu set.
Waaw, dafa déclaré incompétent. Te loolu war na bokk ci loi yi nga xam ne suñu constitution bi ñu war a càmbaraat. Loolu war na ci bokk parce que man gëw ma fu ñu nee mbaram laaj rek ñu déclaré incompétent. Te bu nit ñi am na fu ñu doon yegg tey, maanaam ñaari kii témbo, maanaam tey mel ni li fi xewoon bu yàggut diggante wàllu yeewi, nga xam ne daanaka ñii dañoo am 83, ñii am 82 ci opposition bi. Loolu ñu xawoon a kii tey bu ñu yeggoon fi ñoo ñu doon ne rinkum war a yegg ci yenn, yow nga déclaré incompétent, maanaam mel ni kër borom kër gi ci biir kër gi. Ah, xale yi yaa leen jur ak njaboot gi, bon bi nga def ko fa mbindaan bi wala booy bi. Ba noppi ne ko maanaam bu gone yi dee jote, maanaam yow fekk kiiwuñu, maanaam yow boolewuma la ci. Même buñ doon kii di dal seen kaw, du yow yaa leen war a kii, diwa leen war a kii, wala diw lañ war a saisir, taaw bi mu saisir la nga doog a àtte, même bu dee yor nga sa doole. Gone yi di kii ba nar a suñ xoolee kër gi mën naa tàkk, te fekk na yow yaa ko waxoon ne ko fekk ki la war a saisir saisiru la muy mag ji wala nang. Man dama jàpp ne Conseil constitutionnel quand même war na nekk benn cour boo xam ne wala même sax ñu jël ko ay prérogatives yoo xam ne ci yu mel ni dana mën a àjji àddu yi ci yu mel nii, parce que man dama jàpp ne même bu ñu la bindee jarul dégage say responsabilité daal ne mënuma leen a àtte.
Mais dañ ko teg ci règlement intérieur.
Waaw, non, déedéet, foofu laa règlement intérieur bi ci lañ ko teg. Parce que tooñuñu, man damay wax rek à l'avenir. Xam nga tey dafa am lu ñu dab suñu réew. Du tey lañ leen mas a saisir ñu déclarer incompétent. Bañ koy def, ma nekk ci opposition bi it, dama doon jàpp ne du dëgg du yoon. Tey laa ko gën a wax, te damaa jàpp ne bu fekkoon ne déclaré wul incompétent, xam na li règlement intérieur bi wax. Da ciy daal di wax rek ne leen yii yéen a nekk ci dëgg mu jeex. Mais saa su nekk nga ne incompétence mën naa toj dëkk bi di foofu laay waxee.
D'accord.
Moo tax li
Kon ci jooyanti yi ñuy jooyanti li nga xamante ni moo di justice, loolu da cee war a bokk.
Daf cee war a bokk. Ñu jox ko ay prérogatives yoo xam ne dana ci mën a àddu. Te tamit suñ constitution bi niñ ko bindee ñu taxaw. Mais pour ñëw wax ne nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Avocat assermenté ku mel ni Aïssata Tall Sall xarañ. Avocat international. Suñ demee ba nga nekk président groupe parlementaire, bon, booy politique nag da ngay politique, mais bu fekkoon ne loi rek dañuy wax, wax dëgg Yàlla xam na ne lii moo tooñ. Parce que dañu ne maanaam le bureau international, le bureau d'Assemblée nationale, outre que le président wala outre boobu ñu ci wax. Mooy président bi dañ ko ci seetee. Doo ko tàmbale ci premier vice président ne deuxième vice président, troisième vice président ba ca juróom-ñetteel ba. Comme président Assemblée nationale dañ ko ci setti. Te gis bu ñëwee ci kaawu ville de Dakar, benn rek lañ. Maanaam le fait que tey président Assemblée nationale ak ki nga xam ne tey mooy maire de la ville, maanaam tey le fait que bureau bi, maanaam adjoint maire yi boole wuñ leen ki fi ngay xamee sens bi, pardon, fi ngay xamee sens bi fii la la koy joxe. Parce que ñi ngi wax sax ne foofu bu ñu doon, par exemple bu dee kaaw ville de Dakar, ñu ne la bu fekkee ne dañoo war a defaraat bureau bi, bu dee góor a ko remplacer dañuy changer rek maire bi. Mais bu dee jigéen la, bureau bi yëpp la ñuy changer waat, parce que dafay jaxase ni nga xamee ne ni la mbir mi toftale woo. Kon da ngay gis nga sew-sew boobu fi am. Maanaam tey li ñu dogal ñoom fexe ba jaay Abbas Fall doole génne ko ci kii bi, wala daal di def ne maanaam dafa war a paritaire, dañoo war a tàmbale ci maire bi topp vice adjoint maire bi, premier adjoint un maire jigéen la war a doon kut ko kut ak yooyu. Gis nga li muy ñëwee. Moo tax fi ñu toll nii bu ñu yegg see tey, su fekkee ne jigéen a ko nar a remplacer, mooy gën a compliqué que bu ko góor doon remplacer. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax, Mader wala sëñ bi? Maanaam loolu it moo am Assemblée nationale. Maanaam Assemblée nationale tey fi ngay xamee tey ne mbir mi da leen a dab, te bu ñëwee da nga gën a comprendre li ma lay wax, mooy ne le fait que ñu ne outre le président, maanaam bokk ci, dañ koo teg na le doo ko tàmbalee première daal ne premier vice président ba mu yegg. Yow léegi ban lan la APR am droit wala Bennoo wala Takku Wallu mooy huitième. Huitième bi mooy parité Assemblée nationale. Nekkul sa parité groupe parlementaire lañ war a topp. Wala da nga naan waa ji élégance. Déedéet. Dañu nekk premier vice président ba ca huitième ba moom nga am. Mu tombe muy jigéen, andil jigéen.
Man dama gëm ne Farba Ngom vraiment, bu dee li concerné Takku Wallu, bu dëgg dee dëgg rek mooy am na mérite. Te it njàngam gënut a suufe mu Seex Mbàkke Baara Dolli. Seex Mbàkke Baara Dolli, biñ ci yeggee fam gañe woon muy Mbàkke, moo gën a jox PDS wala Wallu ci jamono boobu groupe libéral moo leen gën a jox ay nombre de voix. Biñ demee ba jëlee fa kee, biñ koy remplacer, Ablaye Wade dana leen na ko kii jël. Maanaam kon ndegam Ablaye Wade li mu defoon, te pourtant Cheikh Mbacke Bara Dolly kenn du la wax ne la lam jiite woon en tant que président ensemble, parce que li nga mënut am na fa ay avocat, am na fa ñeneen ak ñeneen ñoo lay gunge. Kon dama jàpp ne PDS kii nu mu tudd Takku Wallu, Farba Ngom li mu def wóor na ma ne juróomi député yële ñu gagné te may na leen nombre bi. Su fekkoon ne Farba nekk fa amu fa taxawaay, Farba moom ñëpp xam nañ ne faralu ma ko. Bu Macky Sall jàllalee ci ñi ma gën a contre ci Sénégal, mën naa jàpp ne Farba ci loowu 20 personnes yi ma gën a contre ci la bokk. Mais dama naan kon loolu ci moom la gënoon a yey. Kon defoon ko président groupe parlementaire yàqul dara. Bu boobaa bu yegsee ci yow nga def Aïssata Tall Sall huitième vice président. Léegi Aïssata bu ko xamee waa Pastef bañ, est-ce que xam nga soxna Ajara bésu assemblée boobu mooy bés bi ñu waree, est-ce que xam loolu moo indi woon tardement bi? Ñu bari yaakaar ne waa Pastef ñoo jubawut seen biir. Man ay ree daf ma jàpp. Yàlla xam na ne assemblée la ma fekk may waxtaan ku mel ni honorable Roqi Ndiaye wala Rama Bodian wala feneen soxna su baax bi, ñoo toog di waxtaan de même que Cheikh Bara, ñoom dañoo toog di xaar. Ma ne leen ci bitti ñëpp jàpp nañ ne yéen a am problème. Ah ñun nag ma ne ko Yàlla xam ne télé yi ñu ngi toj ak plateau yi, nee nañ yéen a am problème, yéen a jubawut seen biir diggante Abbas Fall ak diw ak diw, dañuy ree. Te ndekete booba ci biir assemblée, parce que man damay bëgg a fekkee laaj lan moo xew ci biir assemblée, ndeke booba waa groupe Takku Wallu ñoom ñoo am jafe-jafe ne duñu tànn jigéen. Ñu naxtaan leen ba sonn, ñu ne leen ay ca nañ ci dem. Biñ demee loolu la texte yi wane. Léegi nag boo nee ma élégance, danaa ne la waa Pastef bi ñële dof dof loo dañoo waroon a proposer waa kër Amadou Ba pour rek ne serait-ce que parce que tamit du da ngay mën a jël lépp rek jël lépp. Gis nga boo xoolee Wade ci bi mu yegsee waa, mais boobu dafa fekk waa Parti socialiste, non dafa non si mën na nekk, dafa fekk waa Parti socialiste correct ak moom. Mënoon nañoo am, amuñ lu mat groupe parlementaire, mais dafa fexe au lieu 15 mu may leen ñu mën a def 10 députés. Loolu par élégance, mais dañ koo mérité mu doog leen ko jox. Kon fii mënoon naa ne bu boobaa waa Pastef dañuy joxe rek. Dañ naan ku bëgg ne waa takk waa sàmm sa kii jàmm ak njariñ, ndax bëgg ngeen, suñ nangoo ñu jox leen ko.
D'accord.
Suñ bañee ñu ne ah Anta Babacar yaa fi des, su bañee ñu doog a jël. Bu boobaa moo gën a élégant. Waaye nag lii ñu def bu fi kenn ne teguñ ko ci yoon, ci yoon lañ ko teg.
D'accord.
Te politique doole moom pour buuxante la.
D'accord. Alors ça dafa mel ni ñeneen ñi nga xamante ne ñoo tardé moom bokk na ci C'est que tam ba pare man bëgguma tamit sama doom baay di tardé, mais à chaque fois dafa mel ni retard bi daal dafay tombé
Mooy tardekat yu mag yi.
Te Dàqoon a weddi keroog.
ci moom.
Voilà.
Moo ñëwagul ba tey.
C'est un retardataire.
Kii sax comprendre naa ko.
Bëgguma sama doom baay di tardé te à chaque fois tardé bi ci moom lay tar la kii.
Waaw, te bu ñëwee nag amee
lay tombé.
Lii de mooy Pastef.
Ñu ngi lay dalal di la nuyu.
Tardé la mën.
Djiby Ndiaye bu njiitu Avenir.
Dara la wax. Ba pare yor avenir ba pare.
Avenir.
Yow de bu la avenir.
Man avertir la,
Avertir, avertir, voilà, excuse-moi.
Yow de avertir.
Xamu leen sax li ngeen di wax.
Déedéet, yow avertir ba tey booboo gën a bon. Si tu es averti da ngay jóg ca njël. Averti yow averti woo yow.
Non, xam nga dog dog day am.
Dëgg la.
Moo dëgg la.
Xam nga kii.
Bi mooy ñaareel bi yoon.
Xam nga quoi qu'on dise. Man fii samay retard musta yàq émission bi parce que damay ñëw au bon moment. Dañu waxante dëgg aussi. Retard bi bon mooy retard bi yàq émission.
Comme bi sa waa ji def.
Waaw, kii moom dafa yàq émission. Waaye nag fii laa waxee de.
Modou Fall. Peut-être il sera là très bientôt.
Non, day ñëw, day ñëw.
Inch'Allah.
Non, rendez-vous bi kenn du ko raté parce que dañuy débat toujours si jàmm ak salaam.
Exactement.
Di wax xam-xam.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi.
Waaw, di am mbégte nag, di jégalu aussi si quelques minutes de retard yi.
Y a pas de souci.
Dama xawoon am benn contrainte bu ma dab ci diggante bi.
Ah, comme ñëpp rek.
On comprend.
Waaw, taw nga xam ma xaw ko foog ma daw dox ko ñëwaat, sinon du ma mën sax def loo xam ni dama xel day nekk fii daal.
Comprend, on comprend.
Waaw, loolu da ciy xaw a bokk quoi.
Baal nañ
Di am mbégte di jàkkaarloog Saa Wolof, di jàkkaarloog sama copain Mader, di am mbégte aussi di jàkkaarloog yow soxna si. Di am toujours satisfaction mag di toog ci kër gi, di nuyu Cheikh, di nuyu technicien yëpp.
Di nuyu aussi say internautes yi nga xam ñooy suivre débat bi. Di taaxirlu nga jox ma question bi. Comme ça.
Exactement, ci question boobu sax ci yow laay ñëw, muy li nga xamante ni délibération bu Conseil constitutionnel gannaaw bi Aïssata Tall Sall ak 13 ci ay député dugaloon recours lu jëm ci wàllum bureau